Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloo yéen chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People ak Lutte Motivation. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Diamaguène, seet si un grand champion, ndax ku ne xam ne dimanche passé bëre woon na moom ak ki nga xamante ne mooy Pokola bu Pikine. Tey nag ñu toog ak champion bi Liss Ndiago. Ku ne gis na keroog ni Liss préparé, ki ne gis na keroog ni mu bëree, ki ne gis na keroog ni arbitre bi joxee li nga xamante ne mooy victoire. Tey nag ñu seet si ko, dañ waxtaan moom ci loolu lépp loo xamante ne pare woon na ko ci combat bi, ngeen ànd ceeg Dakar People ak Lutte Motivation. Khalil, nuyu naa la bu baax a baax. Cheikh, maa ngi lay nuyu. Sam, maa ngi lay ziar. Aïcha, bégg naa la bu baax a baax. Aïcha, ñu dalal Liss, après ñu continuer waxtaan. Liss, nuyu naa la.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, waaw, sant suñu waajur bu baax. Boo yëpp di nuyu waa Diamaguène bu baax, di nuyu diaspora bi, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago rek. Waaw, di nuyu boo yëpp, waaw, di leen nuyu waat bu baax.
Liss, dañu gis keroog combat bi, combat dañu gis problème bi dafa lan moo?
Waaw, si ñaari dëkkuwaay la rek, ak tamit mu nekk làmb xale quoi. Waaw, nekk làmb jàmbar. Waaw, loolu moo taxoon waaw.
Naka nga préparé combat?
Waaw, waaj doon kon nuñ doon waaja yeneen combat yi rek. Waaw, parce que combat tam nekkoon na combat boo xam ne tamit combat bu ñu bëgg la quoi. Waaw, combat boo xam ne waa Diamaguène tamit képp kuy bëggee Liss Ndiago rek. Waaw, combat da nga ko jëlal sa bopp quoi. Waaw, moo tax nii la mu doon demee quoi.
Gis nañ tamit durant combat bi mu amee un mois bi combat bi c'est un mois, gis nañ booy yëpp fi lañ doon toog di la fan di fanaan, di la soutenir, di la jàppale ci li nga xamante ne mooy ci bis bi. Combat bi bëri woon tension sànq ma, mais lan moo tax combat bi bëri woon coow carrément? Tey combat bi boo ne Liss Ndiago Pokola, ñu ne combat boobu combat dëgg.
Mooy li ma la wax rek, ne la làmb xale la. Ba pare en plus ñaari dëkkuwaay. Waaw, Pikine Diamaguène loolu dër bi la. Voilà, te tamit maanaam waaw, moom lu ñu koy dee rek, loolu tamit lu ko raw lañ ma dee man. Voilà, waaw, làmb yi ni may moom la ma ne ko maanaam waa Diamaguène ñoo ko bëggal seen bopp. Waaw, te nekkul làmb yoo xam ne dañ si wane tamit leneen. Waaw, ay yebel di si am quoi. Billaay.
Nga waaj dugg si biir arène nationale, avant ngay ñëw wala bi nga ñëwee pare, Pokola ñëw, gis nañ li nga xamante ne mooy sa supporter yi ak supporter yi Pokola jote foofu bañ sànni fa lacrymogène.
Waaw, loolu la rek, maanaam loolu yëpp coow làmb la, parce que làmb ak coow ñoo ànd. Waaw, loolu yëpp ay coow.
Yoo ngi taxaw.
Waaw, yëpp. Doon na jël sama tànk, takk na ma, def na ma lépp. Waaw, mais tamit mooy loolu la. Wala naan biiru boo yooyu la.
Bu dëgër bi comme ni ko xale.
Waaw, bilaay.
Ay xale boo amee question.
Ay, ñoo lay bëggee baax.
Gis nañu Liss Ndiago bu décidé bu pare, Liss Ndiago boo xamante ne tey jii bett bu bëree bëri ñi nga xamante ne. Waaye sama première question mooy Liss, Sa combat ak Pokola, nan nga ko dundee, mooy ci côté préparation, ak ci li nga xamante ne mooy face to face, ak jour bi nga xamante ne mooy jour làmb ngay ñëw ci li nga xamante ne mooy stade, ak incident yi nga xamante ne amoon na.
Waaw, ni ñu ko dundee mooy ni ñu doon dundee yeneen combat yi rek. Waaw, parce que làmb moom mënul weesu leneen lu làmb. Waaw, te bis tamit bis la rek. Voilà, te neen nit du xeeb bisam quoi. Waaw, làmb la, entraîné nañ ko nu ñu doon waa yeneen combat yi. Waaw, ànd ak suñuy mbokk, suñuy kër, ku si mel ni Thomas Top 5 fitness, ay écurie Diamaguène Sicap Mbao. Waaw, ñëpp dem Gambie entraînement ñëwaat.
Face to face bi ngeen njëkk a def, coow boobu, coow lan nga si jàngat?
Waaw, lu ma si jàngat mooy làmb la quoi, te làmb xale la. Waaw, te amaan tamit bis bi moo toll foofu. Waaw, te tamit maanaam waaw, làmb la quoi, làmb ak coow ñoo ànd. Waaw, làmb moom kuy benn coow bul dugg si làmb quoi.
Nga jógee sa kër dem di bëre sa diggante Pokola, coow am ba sa yenn booy yi am li nga xamante ne mooy blessure, mentalement lan la?
Waaw, lu ma def mooy maanaam waaw, làmb lu ma lay wax rek, làmb ak coow la. Parce que affaire foofu góor la rek. Waaw, loolu am si yoon bi yëpp foofu góor la. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ, nee nañ maanaam ñu tam ay jàmbaar lañ. Waaw, ñoom bu ñu gaañoo dañuy feju ji, ñun bu ñu gaañoo dañuy dem feju ji. Waaw, ku nekk nekkaa sa bopp. Voilà, parce que làmb la quoi. Waaw, làmb lañ seekoon xam la.
Stratégie bi nga bëree Pokola, loolu sa yëfu bopp la wala loolu loo xamante ne staff bi ñoo la ko digal?
Non, man dañ may conseillé rek, defal li ma def quoi. Waaw, man mooy loolu, ma leen wax danaa man mënu ma dara, xaw ma dara. Waaw, man lu ma def rek dañ ma xaa def loo defal ma def ma bàyyil ma bàyyi.
Mais site bi mu amee mu dóor la nga daan, ñu ne arbitre dafa sifflé.
Mais loolu arbitre daa sifflé.
Lan ngay confirmer ci loolu?
Dama dégg sifflé bi. Waa gàllem sax ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne arbitre dafa sifflé, ñoom loolu la ñu wax. Dama dégg sifflé bi quoi. Parce que instant dóor naa ba muy naaj. Léegi dama la di ko jël mu doon di ma génnee. Léegi ba may sigg dama génn saa quoi, déggaale sifflé bi. Nu may geesoo mu indaale coup bi.
Léegi waa Pokola ñu ne
Jules Baldé dégg nga lu mu wax, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, nee na moom loolu du jël quoi, parce que moom dégg na sifflé bi quoi. Waaw, loolu la wax.
Moo dégg loolu.
Moom moo ko wax si gémmiñam.
Yow dégg nga arbitre sifflé?
Dégg naa sifflé bi, ñu ñoo nekk si biir terrain bi kay, dégg naa ko waaw.
Mais pourquoi ñuy wax ne loolu?
Ah maanaam fa lañ bëggoon laqatu rek, te loolu moo tax ñu jox ko moom da see am avertissement. Waaw, parce que coup kii la lu mu tudd, coup de libéré xaw ma lan waaw.
Mais bi arbitre bi sifflé combat bi, ñu gis Liss Ndiago, arbitre jox ki nga xamante ne mooy joxe verdict bi, jox ko Pokola bi ñu gis, mais da nga firi quoi, ni mu jeexee moo la neex wala?
Parce que maa xam dama xaa daan rek. Waaw, caxabal dama ko see daan, dama ko daan si caxabal bi.
Caxabal bi arbitre dafa joxe victoire.
Waaw, mais man daal lu ma si mën a am mooy daan naa ko, daan naa ko.
Kon yow da ngaa jàpp ne da ngaa am.
Maa daan 10 combats laa def, 8 victoires, 2 défaites.
Lu tax nga jàpp ne yow yaa daan?
Waaw, loolu nit du ko dindi, Allah yow mu din waaw.
Mais lu tax arbitre jóg yëkkati sa loxo?
Non, man loolu concerné wu ma de, mais daan naa quoi. Waaw, sama victoire quoi. Waaw, parce que boo yëpp loolu la ñuy dund quoi, ñun ñëpp samay supporter foo mënti nekk sama victoire la ñuy dund ba tey.
Kon da ngay confirmer ne yow yaa am ndam ci Mais décision arbitre li mu joxe nag?
Waaw. Non, soxla ma ñu si yëkkati sama loxo wala jox ma fi amul, mais maa am ndam quoi. Waaw, te loolu laa jàpp, te loolu moo am, te tamit waaw, Sénégal yëpp te nañ seen bët.
Mais bi arbitre joxee Pokola ndam après?
Non, man góob ma ndam boobu de, man sama ndam laa gëm quoi.
Nee na Khalil moom moo am ndam.
Waaw, loolu la jàpp quoi.
Nee na parce que nee da koo cabaxal daan ko jël bu rek.
Mais ñaari chutes yi nan nga ko jàngatee yi am ci làmb?
Man daal
Ak communication bi nga xamante ni Jules Baldé def na ko, mais bi la Pokola di dóor boobu fekk na am
Waaw, kon jeex na, comme ñoom ñoo wax loolu kon.
Wax ci lu rafet.
Waaw, kon waaw, loolu moom maam dëgg la quoi, nga nit maam dëgg fu la fekk fa la lay bàyyi. Waaw, parce que tam boo xoolee leneen tam day xam daa wax leneen lu dul yoon. Waaw, loolu mooy yoon te wax na ko quoi. Waaw, nitu dëgg la quoi. Voilà, kon ñoom danañ ba xam loolu koy amatul wax ju moom la waaw.
Mais arbitre Khalil joxe par décision arbitre joxe ndam, jox Pokola ndam. Moom mu ne Pokola amul ndam, moom moo am ndam, parce que ci xabal bi mu def arbitre daf ko waroon jox ko waroon jox ndam, joxu ko ndam, mais moom jox na boppam ndam. Nee na moo waral nag ñoom ñuy féete nii di savourer li nga xamante ne mooy seen victoire. Ayca, comme yow da ngaa jàpp ne yow yaa daan, ñun nag li arbitre wax loolu lañ mën a jàpp, ndax ñun tamit dañuy jotali rek. Yow jàpp nga yow yaa daan Pokola aussi, gis nañ tamit arbitre yëkkati loxoom que daf la daan ci par décision arbitre, yow da nga am deux avertissement moom.
Man sportif laa. Man boo ma daanee man bañ ma yëkkati sa loxo ne la demal. Wallaahi, mais bu ma la daanee da ngay xam ne ma laa daan. Waaw, te lu ma la wax nii nit du ko dindi. Waaw, ay bind kii moo daan loolu si ay Booy la yem ay palmarès la ñuy waxoon. Donc sama palmarès maa ko moomal sama bopp. Wóor na alxuraan alaa yow mu din nit du dindi damaa daan Pokola. Waaw, nit du ko dindi, nit du ko dindi ba keroog may sàngoo suba, ba keroog may dekkee àllaaxira, waaw.
Mais sa loxo bi lan moo ci nekk?
Waaw, ku yi ma doon dóor la.
Ku yi nga doon dóor.
Waaw.
Aïcha, looy wax ak Nee nga nag yow yaa am ndam, fan nga jëm?
Lu may ak Waaw, fu ma jëm mooy maanaam maa ngi si ponkal yi rek.
Ponkal yi comme ñan?
Voilà, si cour des grands bi rek.
Mais nga yaakaar ne combat bi dañ ko tëggal Pokola Liss Ndiago ñu leeral affaire yi.
Man làmbay sama métier, làmb rek laay topp, topp ma leneen lu dul làmb. Voilà, bu doon guddi sax pare naa.
Bu la promoteur woowoon pour leeral Pokola ak Liss Ndiago, comme yow nee nga am nga ndam te moom it aussi am na ndam par décision arbitre.
maa ko daan. Maa ko daan, billaahi.
Léegi dañuy ñëw ci potentiel.
Waaw, dañuy ñëw ci potentiel adversaire ah.
Léegi ki nga xamante ne mooy Ada Fass, seen diggante ñoom ñaar coow li bëri na. Camp wu Ada Fass ñoo ngi def ay vidéo, ñoom tamit seen i camp ñoo ngi def ay vidéo. Ki nga xamante ne mooy Ada Fass, ndax pare nga pour jël avance am, wala bu dul Ada Fass, Talfa mi nga xamante ne keroog moo bëreeg Youssou Ndour, ndax pare nga pour jël ki nga xamante ne mooy Talfa tamit? Waaw, lamb coow la boobu lamb, waaw.
Waaw, lu mu wax? Lu mu wax? Lu mu wax?
Nee na comme actuellement nii comme dañ ne sa diggante ak Ada Fass.
Waaw.
Talfa génn rek.
Ku ma làmb booleel rek kooku laay bëral quoi. Voilà, mais pour wax la benn affaire, du ma gestu quoi. Waaw, nii rek.
Ah ok, kon doo jël booy.
Waaw, du ma gestu. Ban booy? Man may booy nga ma kon doo jël booy.
Ada Fass laa wax.
Voilà, du ma gestu quoi.
Talfa nag.
Du ma gestu laa la wax, waaw.
Su ma la déggee da ngaa raw booy.
Maa ngi sama kanam te sama kanam rek laa jëm. Lu si ginnaaw moom du ma si waxaat sax, du ma si débat. Voilà, mais maa ngi sama kanam quoi. Voilà.
Ay ca am na solo, macha Allah. Xool mais xool ci ginnaaw.
Mais ñan la pare pour ñu may ko chance?
Nee na nga pare pour.
Boy Niang, Boy Niang, Eumeu Sène.
Kan nga ni?
Boy Niang, Eumeu Sène.
Cameraman yaa ngi lay reetaan. Ñoom lan la bañ lay rek. Boy Niang kan?
Eumeu Sène la dëgër.
Ñooñu nga soxla. Lu tax nga choisir ñaar ñooñu?
Parce que làmb la.
Làmb la. Est-ce que ñoom dinañ la jël tamit? Léegi boo amul ñaar ñooñu nooy def? Ngay toog di xaar. Ah, loolu nga des. Ah waaw, baax na.
Mais lan la mën si ñaar ñooñu? Waaw.
Laa mën si ñoom. Waaw, lu ñu xool ba mën ko si man rek mën naa si.
Mais gis nga Boy Niang Pikine. Lac de Guiers.
Góor lañ, góor la leen la lañ doon làmb. Ginnaaw loolu du leneen. Waaw, bu ñu jaxasoo woon fii léeg-léeg nga jàpp ko billaay.
Looy wax sa supporter? Gis nañ keroog jàmm gën ñëpp génn nañ luy seen.
Waaw, di leen bëggee bu baax a baax. Waaw, parce que man awma lu dul samay supporter. Waaw, ñoom tamit gaan, waaw, amuñu lu dul njaago bi. Waaw, maa leen di jaajëfal bu baax képp kuy supporter Liss Ndiago foo mënta nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, foo mënta nekk, maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, di leen jaajëfal bu baax gaan, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Waaw, di leen wax ne gaan mooy loolu noonu, ma seen fay yéen ñëpp. Waaw, mais ku si nekk na nga jàpp, maa ngi lay jox loxo, di la bëggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu àdduna tamit, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago. Waaw, bëgg naa ñëpp, nuyu naa ñëpp, bëgg ñëpp àdduna. Waaw, di jégalu ñëpp. Waaw, di wax ne tamit daal maanaam ñoom cofeel bu ñu am si man benn yoon am naa ko ñoom surtout parce que alxuraan, parce que ñoom laa.
Laurent, keroog lan moo xaaj dañ koo xaaj?
Non, si jàppante bi la rek. Waaw, gars yi noonu sànni xeer, xam naa.
Pikine dañ koo xaaj.
Fer sànni xeer, sànnante xeer lañ def lu wane taxaw si oto bi noonu, xeer bi dal ko si ginnaaw.
Combat bi jeexee la.
Balaa ñuy dugg noonu, c'est ça, ba ñuy dem si yoon bi noonu rek. Mais loolu yëpp affaire góor la. Waaw, ñun du ñu ay góor lañ ko, waaw, ñun du ñu ay yaafu wala ñu ay kanaara wala leneen, ñu ay góor lañ. Voilà, te dee moom gaan mënoo weesu bisu dee. Waaw, dee bu ñëwee rek dee la quoi. Waaw, mënoo dund bis bu dul sa bis yow. Waaw, mënoo war a dee tey di dund suba. Voilà, sa bisu dee doo ko romb quoi. Te ñun ay góor lañ. Waaw, boo ñu buggee yeb rek dañ lay wan suñu bopp quoi. Waaw, sëñ Fallou. Waaw, ñoo faral.
Bi dañ lay bëggee de ak pétrole bi bu Kër Massar.
Maa leen bëgg bu baax, ma fi Alaaji Paate, ma fi CFA bi. Waaw, noonu la demee. Fépp maa ma kenn.
Waa Poul. Waa Talla Gueye. Waaye guy njuru.
Aïcha, merci beaucoup. Ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal Liss Ndiago nga xam ne keroog bëri na combat bu am solo diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Pokola.
Décision arbitre Liss dafa am trois avertissement, Pokola am ñaar. Arbitre nag li mu def mooy jox ki nga xamante ne mooy Pokola ndam, ñu koy félicité bu baax. Liss nag nee na moo am ndam ndax cabaxal bi mu def ndam la ci moom, mi ngi féete victoire am. Nag da ko di seetaan Lutte Motivation ak Dakar People, yaakaar naa ne bu gisee rek après ngeen ngeen xool, parce que ñun tamit li arbitre wax rek loolu lañ mën a wax. Arbitre Pokola la jox ndam. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, kontaan ci képp ku yaa ngi bàyyi xel sur Dakar People ak Lutte Motivation. Tey nag indi leen xale boo xam ne bëri woon na, macha Allah, di bëggee ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax beneen yoon, beneen émission spéciale.